Man maa di Alquraan, géej laa ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax, sama lépp naat duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laagu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo weet, sama léppa sotti coleet, man maa di Alqur'aan. Day rammu biir bàmmeel, ku ma tànk dootoo jeel, sama léppa dooni nganeel, ndax maa di.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaan ci sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne lu sotti lu nekk loxooma nga ca, lu baax lu mën a doon itam ndimbalam la. Noo ngi koy ñaan mu tawfiqal nu ci bunt bi nga xam ne ci lañu soobu ànd ci ak yéen. Xam ngeen ne noo ngi woon ci suratul Fatiha di ko jàngat, jotaay yi xaw naa limu, waaye saar yu moo tollu noonu, ndax li ñuy wax tënk mooy loo xam ne dañ ko dajale faw noona lay tëddee. Te xam ngeen ne Alquran li ci nekk ci ay aaya 6000 mat na ko ak lu topp. Su fekkee ne aayaat yooyu yépp dañ ko tënk ci wenn saar, kon ku bëgg a tinki saar woowee wala nga firi feccee ko, da nga ca wax lu baree baree bari, te la nga cay bàyyi mooy gën a bari. Am na lu am solo loo xam ne lu ñu seetlu la ci biir saar wi, mooy ne saar wi dafay wane ne doomu aadama ci boppam ku soxla tawfiqu sun boroom la, ndax bu amut tawfiq lu baree bari du ca mën a sori te du ko mën a sottal, bu ko tàmbalee itam du ko sottal. Loolu moo tax nit ki di ñaan ci biir julli gi naan: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga teg ma ci kaw yoon wi nga xam ne daa jub xocc. Te waxoon naa ne jamono bi jullit bi wax loolu, fekk na ko mi ngi am njàpp mu yees peq, am njàpp moo xam ne mën naa am sax cër ya fendeegul. Ah, diggam ak jàkka ja mën naa am sore na, mën naa am sorewul, waaye seqi na ay jéego ba agsi ci jàkka ji. Bi mu agsee itam mën naa am fekk na imaam kàbbar, mu daal di ànd ci julli ga, mën naa am toog na fi as diggante su yàgg yàgg door a julli. Loolu lépp dañuy jàpp ne koo xam ne Yàlla baaxe na ko lu mel noonu, xanaa wax dëgg waratut taxaw ci kanamam naan ihdina siratal mustaqim. Waaye foofu boo xoolee xalaat, da nga gis ne jamono bi nga xamee ne yaa ngi jàpp, am na ñoo xam ne yaag ñoom dara wutalewu leen, te ñoo nga toog fële, ñoom amuñu soxla ci njàpp moom ngay def. Jamono bi imaam di wax naan, wala bi noddukat bi di wax naan hayya ala salaa, ñëw leen ci julli gi, hayya ala falah, ñëw leen ci texe gi, am na ñu bare bari ñoo xam ne ñi ngi koy dégg ni ngi koy déggee, waaye mën naa am sax ñuy gën a jege télé ba ngir gën a topp ay yëf-yëfaan yoo xam ne du leen amal njëriñ àllaaxira. Bi nga xamee ni itam yaa ngi sam njàpp, Mu mat sëkk di dox jëm si jàkk ji, yaa ngi romb sa moroomi jaam yoo xam ne ñoom itam wax dëgg Yàlla nit ngay ñuy nit rek. Xanaa kay bu fekkee am na loo leen géttee, loo leen rawe, mooy tawfiq bi nga xam ne am nga ko te ñoom amuñu ko. Kon tawfiq lu am solo la. Moo tax yonent Yàlla Shuaybu di wax naan: wa ma tawfiqi illa billah, wa ma tawfiqi illa billah. Sun boroom subhanahu wa taala mooy tawfiqal doomu aadama. Yàlla mooy bëggloo nit ngëm Yàlla. Walakin Allaha xababa ilaykum al iman. Du sëg bëgg, waaye Yàlla moo la bëggloo. Yàlla moo bind sa xol bi, Yàlla moo santaane ngëm Yàlla, moo la ko bëggloo itam. Yemut ci bëggloo la ko, waaye moo ko taaral ci sa xol bi, nga xam ne lu dul ngëm rafetut, lu dul ngëm taaruwut ci sa xol bi. Wa zayyanahu fi qulubikum. Sun boroom Yàlla moom yi moo la bañloo, moo la seexluloo, moo la sibloo kéefar ak génn ak topp. Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa, ak lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la, wala isyaan. Ulaika hum rashidun. Ñooñi nga xam ne xababa allahu ilayhim al iman wa zayyanahu fi qulubihim wa karaha ilayhim al kufra wal fusuqa wal isyan, ulaika gaa ñooñee hum rashidun, ñooñi gindeeku. Borom bi nee na fadla min Allahi wa ni'ma, loola ngëneelul Yàlla la, waaye xéewaluk sunu borom la subhanahu wa ta'ala. Kon jàppal ne tawfiq lu am solo la, lu mat a ñaan la. Tawfiq moo la teg ci as-siraatul mustaqim. Ñi nga xam ne itam dañoo jàdd as-siraatul mustaqim, ñàkk tawfiq moo leen jàpp, te mooy almaghdubu alayhim, mooy ñi nga xam ne dañu xam ba noppi walbatiku teg tànk ca kaw la ñu xam, ngir seeni masaalixi bopp, seeni njariñi bopp, ngir mën a dund. Ñi nga xam ne itam dañoo xamut ba noppi walbatiku xër lool ci jaamu Yàlla, ñooñu itam dañoo ñàkk tawfiq rek. Kon ñaan ak gindeeku, ñaan sun borom Yàlla mu defal la tawfiq, lu mënta ñàkk la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afaafa wal ghina. Yàlla maa ngi lay ñaan ak njub, te moo ne moom day mi ngi woon ci kaw ak njub, ci ak njub la doon woote, waaye teewut mi ngi koy ñaan: allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa, ak ko ragal Yàlla. Bokk na ci ay ñaanam: allahumma hdini fii man hadayt, Yàlla nga ma gindi, boole ma ci biir ñi nga gindi. Kon buntu boobu buntu bu am solo la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, ndax mooy tax doo gis sa bopp, mooy tax doo naw sa bopp, mooy tax doo yéem sa bopp. Da ngay jàpp ne lépp rek ci tawfeexu sunu borom Yàlla lay dellu. Beneen bi ci topp te mu feeñ ci biir Fatiha mooy ne ar-rijaalu yu'rafuuna bil xaq wala yu'rafu al xaqu bir rijaal. Su fekkee ne da nga xam dëgg rek, da ngay daal di xam ña ca nekk ñëpp. Saa soo xamee ne xam nga dëgg, da ngay daal di xam ñi nga xam ne ñi ngi ci kaw dëgg. Yoonu dëgg bu la xasee leer, ña ca nekk ñëpp da nga leen di xam. Kon dëgg day mel ne moom moo war a jiitu ci lu ñuy xam, door a mën a xàmmee ñi ca nekk ak ñi ca nekkul. Ci niral jolluso yi bari na, mooy appareil yi. Waaye bu fekkee ne tey appareil bi nga xam ne dañ naan ah bii appareil de moom ku ko am dëgg-dëgg am nga appareil, yow nga xàmmee appareil booba, nga xàmmee ko, xam nan lay mel. Loolu bu xasee jiitu rek, ku amati appareil booba danga koy xam. Koo xool gis ne appareil booba la yor, danga koy xam. Waaye bu fekkee ne jiituwul nga xam appareil boobee nga xam ne nit ñi xam nañ xel ne appareil bi ku ko yor, ku nekk yor nga appareil, Bu fekkee jiituwul nga xam ko, mën ngaa gis koo xam ne bam ca yor foo la, bam ca yor foo la, waaye da nga yaakaar ne booba la yor, man nga yaakaar ne booba la yor. Lu tax? Mooy dafa jiituwul nga xam ba noppi. Saa boo xamee ne mbir mi xam nga ko bam leer ci sa bopp, ku ko yorati da nga ko xam. Mbir mi bu leeree ci sa bopp, ku ca jaarate da nga koy xam. Loolu moo tax suñu borom Yàlla yoon wi ci boppam da ko jëkk njëkk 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 xamle, ihdina siraatal mustaqim. Nga xam ne moom Yàlla moo jël li ñuy wax aw melo daa di koy taqaleeg yoon wi, mooy yoon woo xam ne wu jub xoccu la, ihdina siraatal mustaqim. Door a indi nag ñi nga xam ne dañ caa sóobu, muy siraatal alladina an'amta alayhim. Sun borom Yàlla bu fekkoon ne dane ihdina siraatal alladina an'amta alayhim, ni ko benn borom xam-xam di waxe, su Yàlla waxoon loolu kon day mel ne ñun ci nit ñi lañuy xamee dëgg, day mel ne kon ci nit ñi lañuy jaare xam dëgg. Te diine bëggut loolu, diine daa bëgg nga xam dëgg ba àggal, jiital am njàng ba yeewu, jiital am njàng ba ne jar. Su ko defee nag ku ca jaar ca dëgg ga nga xam ne moom la la njàng ma wanoon, muy alquran, sunna yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne kii kat ca gaaña la bokk. Waaye bu jàddee rek da nga koy daal di xam fa saas. Loolu bu ñu xoolee ci alquran daf cee bari lool. Yàlla mësta yeewu nit ci ak nit. Yàlla bu yeew nit daf koy yeew ci loo xam ne bu fa nit ko nekk, bu fa nit ka nekkul itam loola ma nga fa. Xam nga nit ki nga xam ne si tey jii dañ laa wax ne la topp ko, bu génnoon àddina da ngay jaaxle. Waaye bu la Yàlla waxee ne la yoon wim topp topp ko, bu génnee àddina itam yoon waa nga fa, yoon waa nga fa. Wattabi sabila man anaaba ilayya la Yàlla wax. Wattabi, waxut wattabi man anaaba ilayya de, ndax su la waxoon loolu dalaa rabtu ci nit ki, dalaa wax ne la yoonu koo xam ne day dellu su ci man, yoon woowee topp ko. Kon kay kookee nga xam ne yunibu ila Allahi taala, bu fekkoon ne daa génn àddina tey yoon waa nga fa. Yàlla bi muy wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ko wax dane ko wattabi millata Ibrahima xanifa. Waxu ko wattabi Ibrahima, wattabi Ibrahima waxu ko, ne ko wattabi millata Ibrahima xanifa. Lan mooy millatu Ibrahim? Mooy tawxid, mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ku kannasu rek, ku xel ma yàqu rek, mooy sib millatu Ibrahim. Millatu Ibrahim mooy aslamtu li rabbil alamin. Millatu Ibrahim mooy alladi xalaqani fa huwa yahdin, walladi huwa yut'imuni wa yasqin, wa ida maridtu fa huwa yashfin, walladi yumituni thumma yuhyin, walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma din. Mooy tawxid. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bañ waxee ne daa faatu ci benn xaswa min al xasawaat, muy xaswatu Uhud, saxaaba yi tàmbalee dàcc. Sunu borom Yàlla dane Muhammad moom du lenn, du kenn ku dul ndaw. Muhammad ndaw rek la, ni ndaw ya ko jiitu woon. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Daane léegi moom bu faatu woon, bu ñu nattalee woon ne daa faatu, wala ñu nattalee ne dañ koo rey, waa léegi kon da ngeen di bàyyi la ngeen newoon, nga xam ne kon day mel ne moom moo taxoon ngeen nekk ci, waaye bu génnee àddina ngeen delluwaat ci ceddo ga. Afa im maata aw qutila nqalabtum ala anqabikum. Kon mi ngi leen di rabtu, mi ngi leen di yeew moom sunu borom subhanahu wa taala ci li Muhammad nekkoon. Loolu moo tax buñ dee seetlu ci alxuraan duñ gis mukk Yàlla fu muy wax naan wa ma aataakum Muhammadun fa xuduhu. Day wax wa ma aataakum rasulu. Yàlla du wax mukk laqad kaana lakum fi Muhammadin, day wax laqad kaana lakum fi rasulillah. Mooy risaala gi lañ ko toppee moom yonent Yàlla Muhammad. Maanaam bim doonee Muhammad te Yàlla yónneegu ko, Topp ko warut, waaye bi mu indee risaala gi, risaala gi lanuy topp. Moo tax borom bi naan falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuura alladi unzila ma'ahu. Ñi nga xam ne leer gi nga xam ne dañ ko wàcce mu ànd ak moom la ñuy topp, wattaba'u nuura alladi unzila ma'ahu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla ci boppam nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñooñee nga xam ne ñoo fi jiitu woon doonoon ay anbiya, ñooñu Yàlla da leen a gindi, waaye nag na nga roy ca seen njub ga. Ulaika alladina hada Allah fa bi hudahu muqtadi. Waxu ko fa bihi muqtadi de, fa bihi muqtadi kon day mel da koo rabtu ci seeni jëmm. Déedéet, fa bi hudahu muqtadi mooy kon njub ngay xam, te njub doo ko xam te jàngoo ko. Da ngay jàng moo war a jiitu. Loolu moo tax ku ginnaawal lu Yàlla jiital da nga tarxiis wala da nga fétal. Yàlla lim njëkk a wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy iqra, baat boobu moo njëkk a wàcc, mooy jàngal, jàngal. Ndax ci biir am njàng ci ngay xame lan mooy lu wér ak lu wérul. Su fekkee da nga bëgg a jaamu sa borom subhanahu wa taala ci te jàngoo, su fekkee da nga wàllu addina rek da nga bëgg a dawal oto te jàngoo oto, ndog mu ne mën na laa dal. Kon da ngay xam dëgg, daal di xam ña ca nekk. Waaye mënoo jël nit ñi rek naan kii mi ngi ci dëgg, kii mi ngi ci dëgg, kii mi ngi ci dëgg, te yow xamoo lan mooy dëgg. Waaw, loolu moo tax ñi nga xam ne jëlewuñ dëgg fi ñu ko war a jële, jàngewuñ ko fañ ko war a jànge, duñ mën a ràññatle, ràññatle kooku duñ ko mën a def. Kon loolu feeñ ci tudd as-siraata ci njëlbeen, melal ko bañ xam lu mu doon, as-siraat al mustaqim, door a indi ña ca jaar, siraat alladina an'amta alayhim. Nga xam ne képp koo xam ne tey jii yoon wi nga jaar daa dëppoo ak yoon wañña Yàlla defal xéewal jaaroon, muy annabiyun wa siddiqun wa shuhada wa salihin, dañuy daal di xam ne kooke ma nga ci ko yoon dëgg wa. Waaw, beneen bi ci topp mooy jullit bi li muy ñaan ci julli, Yàlla Yàlla nga ma teg ci yoon wu jub bi. Waaw, yoon wu jub woowu mooy woon yoon. Mu ne baraana koo xam ne mi ngi julli naan Yàlla Yàlla nga ma teg ci yoon wu jub bi, ba noppi bu noppee di xuloo wala muy ŋaayoo ci kii daa jaarut ci yoon wa. Te mën naa am sax kooku mu naan daa jaarut ci yoon moom ñoo bokkoon nekk ci jàkka ji, ñoo bokkoon di julli ñoom ñaar. Kon xanaa kon daa am leen lu mu jàppee aw yoon lu bokkut ak liñ doon ñaan ne mooy siraatal mustaqim. Xanaa daa jàpp ne am na weneen yoon wu bokkut ak yoon wi yonent Yàlla Muhammad ne woon sallallahu alayhi wasallam. Xanaa dafa jàpp ne am na weneen yoon wu bokkut ak yoon wi saxaaba yi ne woon ba Yàlla sa borom gërëm leen radiyallahu anhu wa radu an. Yoon wi nga xam ne sunu borom Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw ñëpp, su fekkee ne dañoo gindeeku, daa fekk ñu gëm lu mel ne ñe leen jiitu woon lañu gëm. Fi ko Yàlla doon waxee sax, si yaax bi mu ko doon waxee sax ci wàllu ñi mu doon wax booba, du woon ci biir jullit ñi. Maanaam bu ñu gindeekoo, maanaam bu ñu gëmee lu mel ne li ngeen gëm yéen saxaaba yi, kon ñoom gindeeku nañ. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Siyaax bi nekkutoon sax ne jullit ñi la doon waxal, waaye loola day nekk loo xam ne saalix lay doon fi kulli zamanin, ci ne ñi mujj a ñëw te ne ci diine ji lañu askanu, su fekkee ne ngëm gi ñu gëm daa mel ne goog saxaaba ya ñoo tolloo, ñoo yemoo, bi misli la wax, waxul bi naxwi de. Waaw, ndax tolloo ak yem bokkul. Man mii di wax maak sëñ Macky Sall la ñoo yem di sénégalais, ñoo yem di sénégalais, waaye tolloowuñ, tolloowuñ, ndax am na lu ko Yàlla dénk loo xam ne dénkuma ko. Waaye sunu borom subhanahu wa ta'ala li nga xam ne moom la bëgg mooy ngëm du ñaari ngëm, li ñuy gëmlu du ñetti ngëm, du ñeenti ngëm, maanaam leen rek la loo xam ne Yàlla daa sàkku ci xeet yépp ñu koy gëm. Am ñu ko njëkk a gëm, Am ku ko njëkk a gëm. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Loolee muy loolee nga xam ne da nga koo jàng, ñu ne la lii mooy arkaanul iman, lii mooy ponki ngëm Yàlla, loola la ñuy gëm, loola ci la ñuy nangole ni kii kat ab jullit la, kii kat gëm na Yàlla. Waaye ñaata yoon ngay gis nit mu lay diingat, wala yow tam nga di ko diingat ci ne maanaa daa gëmul nangam ak daa gëmul nangam. Yéen li yéen war leen am wute foofu, te yéen li ngeen war a gëm lépp leer na. Li ñu leen gëmloo mooy li ñu wax ne mooy ponki ngëm Yàlla. Kon li ma bëgg a wax foofu weesuwul ne jullit bi na góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam dëgg, su ko defee ñi ci nekk mu xam leen. Beneen bi ci topp mooy ci kem ni nga jaare ci as-siraatal mustaqim, kem tulaay ni nga ci jaare noonu la la Yàlla dimbalee, noonu ngay jaare ca siraat booy jéggi siraat ëllëg. Kem tulaay ni nga jaare woon ci as-siraatal mustaqim, noona ngay jaare waat ci as-siraat bi ñu gàll ci kaw jahannam, te foofu la gën a doy waar. Waaye foofa ña fa Yàlla tawfiqal ñépp mooy ñi nga xam ne dañoo jaaroon ci kaw yoon wi te nanguwuñ ko wàcc. Meneen masala ci la ñuy jeexale mooy nit ñi Yàlla sunu borom daf leen a séddale ci saar wi ñetti xaaj dong lañ. Am na koo xam ne gëstu na ba xam dëgg, daal di cay teg tànkam te fas yéene wu koo wàcc, booleeg di ñaan Yàlla sama borom mu faat ko ci. Kooka day ko am tawfiq la, donc ñaan Yàlla booleñ ca ñooñee. Keneen ki nag moom daa xam dëgg, sonn na ci dëgg ci di ko jàng, sonn na ci dëgg di ko gëstu, waaye ba mu ko xamee ba àggal wëlbati ko nag njariñi boppam tax mu teg ca tànkam. Day noonu sax kee nga xam ne daa xam dëgg ba noppi wëlbati ko teg ca tànkam, moom daf koy noonu. Saa su nekk lépp lu mën a def bay lëndëmal rek, waaw, da koy def. Fa ne lii moo xam ñun xam nañ ko, waaye nangam ak nangam. Déedéet, li nga xam lim xam moom kooku nga jàpp ne daa nekk ci kaw aw yoon, bu fekkee ne moom nga xam bokk da ngeen bokk nu ngeen war a doxee. Waaw, xanaa kay bu fekkoon ne tey da ngaa dem ci ñi nga xam ne dañoo am masalan ay médaille ci nangam, ah masalan ñi nga xam ne si dañ ne ah ñi kat surtout kan lañ doon jàng, nga daane waa léegi yow mi yow mi yow mi léegi dañoo bëgg ngeen defal nu kata sangam, te kata boobee mu doon kata boo xam ne si ñi ngi koy waxal jàll nañ ko, buñ ko defee ñoo koy nuróole, buñ ko defee ñoo koy nuróole. Mbooleem ñi nga xam ne dañoo xam diine xam dëgg ñooy bokk lu ñuy def, waaye bu wuute amee rek kon am na ku wàcc aw yoon. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ndeysaan dañuy làmbut. Moo tax Sufyaan ibn Uyayna daan wax naan sunu woroom xam-xam yi daal ku ci dëng ku nekk am na loo nuru yahudi, waaye sunu jaamu ko te Yàlla yi ku ci dëng ku nekk itam am na loo nuru nasaara yi. Mooy kuy jéem a jaamu Yàlla di jéem a xàll yoonu boppam wu bokk tegu fi yonent Yàlla Muhammad bàyyi woon te tegu ko ci kaw xam-xam bu leer, suba day daal di sànku rek. Kon nag buntu bu am solo ngi nii boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, te lépp ñu ngi koy jëriñoo ci saaru màgg wi nga xam ne mooy Fatiha. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem ak mën a dimbaleem gi mën a dimbale ab jaamam, mu teetanu ci kaw as-siraatal mustaqim ba keroog nuy dajeeg moom, mu gërëm nu, nu it nu gërëm ko, mu defal nu taraanga joo xam ne du am fenn fu muy yem, ña muy taral ëllëg yowmal qiyaama di leen tàbbal ci ron keroog arash boo xamee ne jant baa ngay wàcc ba diggam ak bopp ya di tolloog 1000, ña nga xam ne ma ngi leen di dugal aljana di leen tawfiixal bañ romb siraat. Noo ngi ñaan Yàlla sama borom boole ci ñooñee, defal bépp julli tawfiix. Maa ngi baamuwaat tawat yi nekk ci àddina bi, Yàlla na ko sama borom Yàlla jële. Ñi nga xam ne itam bëgg nañoo jaar ci tawat ji ngir gàllankoor lislaam, noo ngi ñaan Yàlla sama borom soxlaal leen, jox leen lu leen doy sëkk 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 ba duñu talati lislaam, duñu talati itam li nga xam ne mooy ruuxu lislaam, muy alquranul karim. Yàlla na Yàlla sama borom Gàllankoor képp koo xam ne sa yéene mooy gàllankoor alquran ak waa alquran. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.